Comme internet Infos Rewmi, nuñu leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee nag. Bu ñu gisee benn sujet, dañ ciy waxtaan. Ki ñu toogal nag, kenn dootu ko présenté àdduna, muy Père Max. Ñu bëgg nag mu indi ñu quelques leeral rek ci diggante Balla Gaye ak Fils de Balla. Mais balay loolu, dañ koy jox mu nuroo. Père Max, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay, di ñaanal réew mi rek, Yàlla def ci réew mi jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Gisuñu lu ko gën fii, te it amul dara lu ko gën fa ñu jëm. Kon Yàlla def ci réew mi jàmm. Pare nag ci tontu say laaj. Waaw, Fils de Balla ngay wax ak Balla Gaye. Waa, cool yi bëri na. Xam nga nag, man moom xam naa ne suivre ma lan mooy seen problème dëggantaan, ndax jamono yi dama mën dëj. Mais daal yëg naa rek Fils de Balla, ñu ne nee na Balla Gaye Samb 2 Samba Alaara la, ndax am na ngénte ñëwalu ko. Bon, te gis nañ bu ñeneen ñi xewlee dara da ciy dem. Loolu nag man benn wax rek laa ciy wax. Wax bi daal mooy xuloo bi amalu leen njariñ ñoom ñaar ñëpp. Déggaguma Balla Gaye tontu nag, Fils de Balla laa dégg moo wax. Mais daal li ma bëgg moo li ma leen di conseil mooy kër kenn du ko àtte ci pénc. Ki ñëw dékk la micro ne la diw li mu wax loo ci xam, su paree mooy dem ca kee ne diw wax loo ciy tontu. Te yow boo paree li ngay wax, pour nga seetaan sa bopp sax da ngay fay, da ngay jënd connexion pour seetaan sa bopp, te mu mën laa indil réeroo sa digganteeg nit. Kon li ñuy wax nañ ko seetlu, mais arrangé wu leen ñoom ñaar ñëpp, ndax Balla Gaye.
Ci ban côté la leen ñàkk arrangé?
Li mu leen ñàkk arrangé mooy liñ bokk mënuñu ko séddoo, ñoo bokk écurie. Bu dul dara ñu sóor ci xale yi ne ci seen ginnaaw, parce que day métti. Xam nga boo nee ci kër am ñaar ñu xuloo, yow sa jàmm mooy nga toog sax bañ a seeti kenn, ndax boo fréquenté kii, kee mere la, nga dem ka ca des, ka ca des mere la. Boo nee ci diggante bi ñu ne kii mooy seytaane bi, ndax mooy yóbbu, mooy jële fii di yóbbu, kon day métti. Te li intérêt yi écurie wala école de lutte mooy ñu dajaloo def bloc di entraîner ndoo. Kon bu divergence amee, arrangé wu leen ñoom ñaar ñëpp, te ñoom ñaar ku ci ne am combat. Looloo tax ma ne arrangé wu leen ñoom ñaar ñëpp. Waaw, kon la gënoon rek mooy ñu waxtaane ko. Bu problème amatee, nañ koy waxtaane, bañ di ko waxtaane ci site internet wala ci presse bi.
Mais lan moo tax wax ji sew ji tout le temps dafay am ci mbëri, yaa ma ni dama ni la?
Waaw, mais du ci mbëri, ci fépp la am, mais gérance bi.
Ci ñoom la ëppee.
Déedéet, no, fépp la ëppee, fépp la am, fépp la am. Waaw, dégg nga li ci xew, chaque jour ñu ngi ci dara, chaque jour. Xale yi sax kaa lañ ko tuddee, xaw ma luy kaa man, mais daal xam naa ne loo ci mën dégg, li am solo daal mooy kër kenn du ko àtte ci penc. Li leen naqari ci nit, demal nga wax ko ko. Soo ko ko waxee, mu wax la li tax loolu am. Bu ko defee jàmm am. Xam nga Fils de Balla, mais nit ay toog ne voilà, bu ñu ko gisee mu dem ci Boy Niang muy nganale ànd ak Balla Gaye 2, ñu ne ko voilà sa ngénte ñëwul. Ki la wax loolu sax da nga ko war a ragal.
Mooy ki indi wax ci.
Voilà, léegi nag yow la waroon mooy bu affaire bi jàllee nga ne ko Balla, ah, mere naa la de, mais da nga ko koy wax téléphone wala nga dem këram, mere naa la trop, man dama la tuddee sama bopp, ndax Fils de Balla laa tuddee sama bopp, di bëre ci sa tur, donte may wàcc ci géew bi nag, mais jaaduwul ma am xew ñëwoo, te ñeneen ñi nga xam ne bokkoo ak ñoom écrit, bu ñu amee xew nga dem. Balla dina leen wax li tax mu def loolu, su du ko defee mu yem ci seen biir.
Mais amul ñoom ñaar kenn si tey koo xam ne war na leen a mën a dox tàmm tànk jàmm ci seen diggante ba ñu mel nañ melaatoon, comme ñoom ñoo bokk même écurie?
Waaw, loolu sax am na, ndax xalaat, ndax déggaguma Balla tontu ci. Ma xalaat ne ku ci mel ni ay Baye Ndiaye ak Pape Mama dinañ waxtaan ak ñoom, bu ko defee affaire bi yem fi. Mais ñi mel ni yow ak seeni morom du ngeen bàyyi de, ndax ku wax ngeen dem diw lax loo ci xam, loolu la ñu war a bàyyi.
D'accord, da nga jàpp ne daal internet bi moo gën a indi affaire.
Da ngeen di yokk coow, da ngeen di yokk coow. Déggoo Non, yokk coow li mooy su ma waxee tey ba saaraan la ma saaraanee ngeen di titre pour jaay, su ngeen paree dem na ko li Père Max soxloo ci xam nee na nangam ak nangam, loolu mooy yokk coow li.
li nga ne ñu dañuy yokk coow?
Te bu njëkk ba daa nga juum sax kooko dagga yow fa nga juum bañ koo teg. Waaw, journaliste yi noonu lañ daan def, da ngay juum ci wax moo xam ne moment bi ngay wax da ngaa mer, mu dagg ko du ko teg. Mais yéen loolu ngeen di titre, su paree nga dem ne ko li diw wax loo ci xam, coow li kañ lay fay? Mais du fay. Léegi nag Yow yaay seet sa bopp ne man kat wax naa ba noppi, mais damay ñëw ci wifi bi, damay fay weeru dee, wala connexion bi may kii dama koy jënd. Kon moom lem même li may wax pour ma seetaan ko damay fay. Kon man amaluma benn intérêt. Kon li may wax naa ko seetaan. Dama ne la bu Balla Gaye su waxoon nag Fils de Balla téléphone wala kenn ci ñoom def déplacement seeti ni seen kër, du yegg si coow li, du yegg si fii. Ndax combat Fils de Balla ak Coens bi ko Gaston Production di dox, Balla Gaye 2 doon na ci jàpp pour mu jël ko, mais Fils de Balla daa am ñu ne ko non non, moom lim lay bëreloo doo ko bëree nangam. Mais coow amoon na ca, mais jógul parce que dafa yemoon ci seen biir. Mais presse bi mu yegg nii moo waral mu am coow li mu am. Non non, attaqué wu ma presse bi, ndax ñoom seen liggéey ngeen di def. Ndax nag ñëw leen nit di nelaw rek ngeen dem na ko yaa fi wax nangam. Yow yaay wax erreur la ngeen wax, ñoom ñu dem teg ko, buñ paree ne diw li nga wax loo ci xam. Foofu laay waxee. Et puis ñoom bu ñu amul benn expérience bi ba xam li mu leen mën a jural, ñoom seeni wax rek li see ñoom li ñuy wax ngeen yóbbu. Mais ñoom laa ne ku ci amatilu la naqari, jëlal sa téléphone nga woo ko, mu yem ci seen biir. Ki la laaj tey la nga wax boo paree erreur ba nga wax lay jëm yóbbu, te amulu leen njëriñ ñoom ñaar ñëpp. Fils de Balla ba mu paree sortie bi mu def, bu dul wifi day jënd connexion pour seetaan la mu wax.
Est-ce que tam moom mi xale du jéem a dem ci vers Balla Gaye ñu nekkaat ci jàmm?
Même Balla miy mag sax, Fils de Balla jaadu na mu dem wax, mais Balla sax mën na woo rakam ne ko rak kontaanuma ci ni nga communiqué. Mbër yëpp bëri nañ nga dippee ma sa bopp, mais kontaanuma ci yow, sa ngénte nangam ak nangam moo taxoon ñëw ma, mais jaaduwul li ma dem ci Boy Niang naqari la ba ngay def ay sortie ba di ma jiñ sa la sa mbaalaar, man sa mag laa. Su ko boo ko waxoon loolu, Fils de Balla da koy wax grand damaa juum, maa ngi jégalu. Mais bu ci yem, bu ci dugal keneen, mu yem ci seen biir. Su boobaa jàmmay am. Bu ko defee ñoom écurie ba moo ciy gagné. Bu dul dara nañu sóor ñene ci écurie ba.
Foofu laa bëggoon ñëw. Lan moo tax tey mbër bu nekkee ci benn écurie, bu fa jógee rek commencé di ŋàññi ci écurie bi mu jógee?
Non, ñoom sax ci benn écurie tàggooguñu, mais loolu du mbër yëpp. Am na ci ñoo xam ne bàyyi nañ, mais duñ bàyyi mukk, duñ ŋàññi mukk fi ñu jógee. Ndax ba ngay débuté amagoo succès, amagoo xaalis, amagoo ay tàcc. Kon loo doon lu ne écurie bi moo la ko def. Kon bu ngor amee doo ŋàññi écurie bi mukk. Mais problème bi mooy yow bu ñaari nit amee coow, pour nga neutre sax mooy nga toog bañ a dem ci kenn ci ñoom. Ndax koo dem ci ku ne ka ca des ne ci diw la ne ñëwul ci man. Boo dee dem ci ñaar yëpp ñu ne mooy seytaane yi, mooy jëlee fii, mooy yóbbu fële. Kon day métti te loolu baaxul ci écurie boo xam ne li jaadu mooy chaque matinal wala chaque ngoon dañoo war a dajaloo di kontagandoo. Kon loolu arrangé wu leen ñoom ñaar ñëpp. Li leen di arrangé mooy ñu ànd doon bloc di xàcceendoo di dóorandoo. Loolu mooy li leen arrangé.
Mais père, promoteur yi tey.